Jërëjëfati ci ànd bi ak Zone 7 TV. Xibaar yi, li ci gën a fës: lu toll ci 172 doomu aadama am nañ li nga xam ne moo di coronavirus, 82 yi nekk ay transmission communautaire. Am na ñaari doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan. Dinañ ci ànd ak directeur de la prévention bu ministère de la Santé, El Hadji Mamadou Ndiaye. Ñu nekk ci waajtaayu examen yi, loolu tax na njiit yi ñu dénk examen yi ci arrondissement Bambilor amaloon nañu ab ndaje démb. Ci noonu jël nañ ci ay matukaay yu bari, dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Mairie Bambilor nee na dina def lépp lu mu mën ci examen bi. Lii moo doonoon ponk yi, nees yaatal ko. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu dooreek ak mbas mi di coronavirus. Lu toll ci 172 doomu aadama am nañ li nga xam ne moo di coronavirus, 82 yi nekk ay transmission communautaire. Am na ñaari doomu aadama yu ñàkk seen bakkan. Ñu teelu directeur de la prévention bu ministère de la Santé, El Hadji Mamadou Ndiaye.
Salaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey ajuma 7 fan ci weeru août bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1711 test yi ñu def, 172 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañ ci 90 cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci mbas mi fekk ñi leen ko wàll mooy dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 82 ñi nga xam ne ay cas communautaire, ñooñu dañoo jot ci doomu jàngoro ji te xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag lim bi nii la tëddee: Saint-Louis am na ci 11, Dakar Plateau am ci 6, Mariste am ci 6, Thiès am 6, Kër Massar am 5, Mbour am 4, Sangalkam am na ci 4, Yoff am na ci 4, Diourbel am na ci 3, Kolda am ci 3, Liberté 6 am ci 3, Tivaouane am ci 3, Bignona am 2, Kaolack am 2, Mermoz am 2, Parcelles Assainies am 2, Pikine am 2, Touba am na 2, Diamniadio am 1, Diofior am 1, Diouloulou am 1, Guédiawaye am 1, Kédougou am 1, Louga am 1, Mbao am 1, Oussouye am 1, Pout am 1, Rufisque am 1, Thionck-Essyl am 1, et Ziguinchor am na 1. 85 si ñi ñu entré woon wér nañu, bu ci Yàlla àndee dinañ génn tey. 39 ñu nga ci réanimation. Ñaari malade ñàkk nañ seen bakkan ba si dëmb alxames 6 fan ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,887 cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 7186 wér nañ ci, 225 ñàkk nañ seen bakkan, mu des 3475 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xaraleen àjjana te jégal leen. Mu ngi ñaanal tamit ñii nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy fàttali bés bu nekk.
Ñu nekk ci waajtaayu examen bi, loolu tax na njiit yi ñu dénk examen bi ci arrondissement wu Bambilor amaloon nañu ab ndaje démb fële ca mairie wu Sangalkam. Foofu nag jël nañ fa ay matukaay yu bari. Kii di madame Dramé di njiitu IEF bu Sangalkam mu ngi ñaan waajur yi ngir ñu dugal seen loxo ci examen yi. Ñu teewlu ko ci micro Abdoulaye Massaly.
Waaw, matukaay yi ñuy ci Jël mooy sensibilisation, maanaam un parent d'élève boo xam ne xam na ne doomam bii mu ngi dem école, war na mun a ko accompagner. Accompagnement bi mooy lan? Au moins mu fagaru. Fagaru bi mooy lan? Mu amal ko au moins masque boo xam ne xam nga distribué woon nañu fi ay masque. IA bi aussi wax nañu ñu yónnee ko expression besoin yi ñu soxla ci affaire Covid bi. Am nañ ci peut-être quelques appuis, mais yooyu c'est par rapport au niveau de la photocopie ñu war a def. Donc parent bi nga xam ne moo nekk ci kër gi, nu muy accompagner doomam bi ba mu egg ci biir école bi, loolu moo ko war, loolu da koo war. Mu wutal ko au moins masque bi, mu jëndal ko sandwich bi, colis yi wax na ko sànq, au moins dara loo xam ne benn goûter la rek loo xam ne mun na ko téye, et cetera. Maintenant bu dee mairie, ñoom jël nañu engagement toggal élèves yooyu nga xam ne mënuñu am moyen yooyu, jël na engagement loolu aussi, on est preneur. C'est pas pour rien que nous avons parlé d'appui de tout ordre. Mun nañu togg et puis mettre ça en sandwich et donner ça aux élèves dans les centres. Yooyu yëpp mairie mun nañ ko def. Donc loolu ñu ngi lancer un appel vraiment pour cet accompagnement alimentaire dans les centres pour des élèves qui passent la journée dans les centres, ñu mun ko assurer.
Ñu des ba tey ak madame Dramé. Moom nag, fu mu toll nii, examen bi dinañ ko amal ci jamonoy mbas mi di coronavirus. Loolu tax na mu ngi ñaax candidat yi ngi ñu gën a respecter mesures barrières yi. Nee na itam tiit na lool ci résultat yi nga xam ne war nañ ko am ci examen ren bi. Ñu teewlu ko ci micro Joël Janvier Mendy.
Par rapport maintenant à la sécurité épreuve yi, loolu wax nañ ko ci biir oto yi, la mise à disposition des véhicules, loolu mu ngi fii, dinañ ko dem jëli la levée le 9. Ensuite bu ñu ko indee, autorité sécuritaire yi ñu ngi ni mooy gendarmerie bi ak Jaxaay, dinañu seetu, maanaam ñu def ñu dinañ ci waxtaan, ñu seet nu ñu mën a sécuriser épreuve yooyu, incha Allah rabi. Et aussi maintenant, par rapport à la sécurité des enfants au niveau des écoles, maanaam ci écoles yi, ñu ngi lancer aussi un appel, moom wax nañ ko parents d'élèves yi. Ensuite lancer un appel communauté ASC yëpp, ñun bàyyi ñu ci kenn, bépp bépp volonté boo xam ne mun na ñëw ci période examen yooyu, ñëw dimbale ñu ci mesure pratique yooyu, mesure barrière yooyu, ñu respecté ko ci biir école yi, on est preneur. Donc yooyu de defe naa ne yooyu problème war cee am, parce que centre yëpp mettre nañu en place un dispositif sanitaire boo xam ne élève bu ne ku fa dugg war na mën a respecter mesure barrière yooyu tel que édicté au niveau central.
Surveillance ci jamonoy examen nekk na lu faral di sonal IEF bu Diamniadio. Loolu tax na monsieur Coly di njiitu IEF bu Diamniadio nee na fu mu toll nii ut nañu beneen solution ngir surveillance bi mën a jaar yoon. Ñu teewlu ko ci micro Youssou Awa Fall Samb.
Lu woote CLD bi sous-préfet woote, parce que tax na ñu mun a diisoo ak les d'autres autorités ak tous les partenaires de l'école autour effectivement des examens yi ñu war a comment encore organiser bientôt, des 20 et 21 je crois, si je ne me trompe. Loolu bu amee, les questions yu bëri taxoon na effectivement ñu discute ko ci boo kenn ku nekk xam ne effectivement ndekete kenn ku nekk war na am responsabilité. La première responsabilité, c'est surtout l'assistance des parents. Parents yi war nañu xam ne examen bi seen examen doom la, kenn waru leen njëkk ci école ba. Nañu gunge xale yi, yóbbu, jox leen ay jënd ay parapluie pour ñu mën a xaar xale yi bu fekkente ne dina taw, parce que contexte taw bi dafa doon contexte boo xam ne kenn maîtriser wu ko. Donc xale bi warul egg ci école bi déjà ak tooy. Loolu déjà daf koy wàññi ci lu bëri ci examen am. Li ci topp, ñu xool affaire masque yi. Na parent bu nekk jënd doomam masque yóbbu ko ba ci école ba, s'assurer que xale bi egg na ci école ba, remettre ko ñi autorités yi fa nekk. Bu heure bi jotee, du dellu dul wàcc. Bu fekkee mën na ko, mun na mu ñëw jël ko. Bu fekkente mën na ko jël, mu xool heure yi nga xamante bu fekkee am na beneen mbokk boo xamante mun na ñëw effectivement ñëw jël ko delloo ko. Li ci des mooy Covid 19 bi rek, comme ni ma ko waxee, nañu def tout jox xale yi xaalis, jënd leen sotti mburu, defal leen ci seen saak, jënd ci ndox, duyal leen ko ci, def leen ci seen saak. C'est que xale bi bu eggee ci école bi dootu.
Maa ngi leen ko doon junj sànq ci boppu xibaar yi. Mairie Bambilor nee na fas yéene naa dugal loxoom ci examen yi. Nee na nag dina distribuer ay gel antiseptique ci centre yi. Ki ka xamle di Landing Mendy, di premier adjoint au maire, ci micro Youssoufa Mané.
Voilà, maa ngi leen di gërëm d'abord, di leen sant ci seen teewaay fii ci CLD bi, parce que lii la ñuy séntu chaque fois, ngeen jël xibaar bi mën ko faram-fàcce ba ki ci war a jot yëpp mën ci jot. Loolu aussi dinaa leen ci gërëm, sant leen ci. Mais comme niñ ko waxee rek, maanaam mbirum njàngale mbir la moo xamee ni daanaka léegi duñ ko jox ci dafa nekk maanaam ci sañ-sañu communes yi. Donc je pense que tey bu ñu demee ba nga xam ne suñu doom yi ñi leen di jàngal ñoom ñoo leen war a defal maanaam examen muy CEP ak brevet, je pense que ñun suñu yelleef la, ñun aussi ñu jàppale leen, gunge leen ci li ñu war a def. Ren nag, comme ni ma ko waxee rek, bokkul ak at yi passé, parce que ren feebar bi nga xam ne muy mbas mi tax na xëy na niñ ko waroon di defee ak niñ koy defee ren dina uute, parce que ren ñu nga daan boolee nit ñi di leen jox ñuy lekkandoo ci benn place, loolu mënul nekk. Mais loolu lépp, je pense que bu ñu ko waxtaanee, parce que ñun joxe bi rek la ñu am, mais organisation bi nga xam ne moo ci war, xëy na ñoom waa éducation ñoo ko def, ñoo ko war a def. Mais comme li ma wax ci salle bi rek, lépp lu nga xam ne lu ci war la, buñ ko transmettre sous-préfet, mu transmettre ñu ko heure ba mu ñu ko waree transmettre à temps, je pense que lu ci nekk lu nekk rek dinañ ko jël en charge, parce que yàgg nañ ko jël en charge. Parce que yaakaar naa ni bu yàggul rek bi ñu waree def la reprise de l'enseignement, bi ñu xamee ne daje woon nañ ci réunion, maire Bambilor jëloon na ci ay mesures yoo nga xam ni ci wàllu thermoflash, ci wàllu hydroquinone, lu ci nekk rek jël nañ ko en charge. Loolu ñu ko jëlee woon tamit ci examen yi, noonu la ñu fas yéene waat encore, incha Allah, accompagner leen. Wax nañ fi problème carburant, dinañ leen ci jàppale, incha Allah. Wax nañ fi problème oto, dinañ xool.
Élément boobu moo daal di buur yi le xibaar. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, woy leen di topp programme Zone 7 TV. Jërë ngeen jëf.